Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àdduna, maa ngi leen nuyu di leen siyaar, seen xarit, seen doomu ndey Baye Gueye. Waaw, di ñëwaat ak yéen seen deuxième édition coronavirus, ñu koy wax Covid 19. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar yéen ñëpp. Waaw, di wax ni rek suñu président, son excellence Macky Sall, dafa génn ni day def couvre-feu. Te couvre-feu bi ñuy def aussi dafay baax ci feebar bi nga xam ne dafa dugg suñum réew. Bu ñu bëggee rek feebar bi nax saay fi, il faut éviter yu bëree bëree bëri, ñu éviter ko. Mbooloo mu bëri beeg yu bëri daal, faaw ñu éviter ko. Moom nag amul lenn loo xam ne si kii na ko sax ba joxe couvre-feu bi daal. Ñu ngi leen di ñaan ngir Yàlla war a rasul ñu respecté loi bi nga xam ne si son excellence joxe na ko. Ndax suñu force de l'ordre yi maa ngi leen di ñaan ñu dawal compréhension bi nga xam ne si mooy couvre-feu bi nga xam ne, parce que ñun sénégalais yi, boo xoolee daanaka xaaj bi yëpp xamuñu luy couvre-feu. Man de maa ngi nii timis laay tëddi, ndax kat loi bi nga xam ne président joxe na ko, nañ ko respecté. Waaw, man xam naa leen bu baax, xam naa leen bu baax a baax a baax. Ñoom bëgguñoo dóor kenn, bëgguñu dóor kenn. Waaw, bëgg nañ lépp rek tegu ci yoon. Ñun tamit ñoo leen ci mën a jàppale, dimbali leen ci li nga xam ne seen liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. Ndax kat ñoom ñooy suñu sécurité de, ñoom ñooy suñu sécurité. Bu leen fàttaliku, bu leen fàttali, ñoom ñooy suñu sécurité. Bu ñu tëddee nelaw ba yandoor, lu ci ëpp ñoom la. Ñu ngi ñuy sécurité bu baax a baax a baax. Kon nag nañ leen dimbali ci liggéey bi nga xam ne ci ñoom ñu ngi koy def. Xam nga, waaw, neen teel a tëdd daal. Bu timis jotee na ku nekk dem tëddi. Waaw, man maa ngi ni timis lay tëddi. Lépp loo jënd mën nga koo jënd balaa timis, nga dem sa kër dugg toog tëdd. Sooy ataaya nga ataaya, sooy naan meew nga naan meew, sooy kafe nga kafe. Da ciy baax, xam nga. Waaw, maa ngi leen koy ñaan baax a baax. Ñun population Sénégal ñoo leen mën a jàppale. Nañ leen dimbali ci liggéey bi nga xam ni son excellence jox nañ leen ko, ñu yombalal leen ko bu baax a baax. Ñoom bëgguñu door kenn daal, bëgguñu. Gis naa fi benn police kii boo xam dañ ko door ba dagg yaram bi, gis fi benn police boo xam dañ ko door ba damm bëñ bi aussi tamit. Xam nga, loolu baaxul, loolu baaxul. Nañ ci moytu bu baax a baax a baax a baax, nañ koy moytu bu baax. Waaw, ñu moytu, éviter yooyu bu baax a baax a baax, xam ni ñoom suñu sécurité moo leen tax a jóg. Waaw, bàyyi dajaloo beeg yu bari daal, ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ko daal, te xam ni ñun ñëpp a bëgg a wér, kenn bëggul feebar. Te feebar bi daf doon laa xam ne si lu garaaw la, lu garaaw la. Yenn réewu tubaab yi mu dugg ba def fa yenn musiba yi, ñaanuñu Yàlla mu def noonu suñu réew. Nañ leen si taxaw bu baax a baax a baax daal, taxaw si bu baax daal. Di leen jox dox daje ba beneen yoon, incha Allah. Jaa ngeen jëf.